Ba léegi ñu leen toppal làmb. Tey dama ñëw ci gox Diamniadio laa ñëw tey, fekk si ay ndaanaan, fekk si ay xale yoo xam ne làmb dafa am ci ñoom yaakaar. Dab Daan laa fekk, l'enfant chéri de Diamniadio, njool mi moo war a dajeeg Mbaye Tine Junior nag. Am na combat bu rëy nag, Yàlla ñu ngi moo tëgg loolu. Mais fekk naa fi armée bu ngéwal, xale bu ngéwal bi, fekk Boy Dioum. Yaa ba da may topp ñu dugg ñu xool Dab Daan doomu Diamniadio bi. Jërëjëf yaar ma noonu la demaat ba léegi maa ngi Sébikotane ah.
Diamniadio.
Maa ngi Diamniadio si benn la rek, Diamniadio Sébikotane benn la, fekk fi benn ndaanaan nag ñu koy wax Dab Daan, ndaanaan bu mag bi. Nan waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci làmb ji, coronavirus bi nga xam ne jeex na, nga namu làmb ji ak màggalu Touba gi nga xam ne ñëw na, ñu dem siyaara ji Touba ila Touba, xel yëpp ñu ngi Touba di wax sëfër nan daw ndànk dal ndànk. Iba Diamniadio laa fi fekk, Iba Diamniadio sax lañ koy wax.
Dab Daan.
Dab Daan ba tey gars yi xam nañ sa tur, maa lay bëggee.
Waaw, ziar naa la Xaadim Anta. Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, bu ñu santee Yàlla julli si yonent bi, di sant Diamniadio bi yëpp, 1 ba 22 bàyyiwuñ kenn.
Ah, Diamniadio tamit daa am 1 2.
Waaw, 22 quartier la. Waaw, Diamniadio dëkk bu mag la, léegi nekkatuñ booy quoi, ay grand lañ. Di gërëm sama grand Waly borom saal bi, ko ñaanal jàmm, lépp luñ bëgg si Dabakh Fitness suñ borom defal ñu ko lu kawe suñ njortu. Di sant Diamniadio yëpp, bàyyiwuma kenn. Di ko commencé ci monsieur le maire Modou Moulaye Gueye, mooy suñ maire dëkk. Di gërëm Diamniadio bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom pour mu jox ko waa Diamniadio yëpp. Di gërëm sama grand Adama Mbaye, di gërëm Pape Amandaw Seck, gërëm Babacar Diop, gërëm samay commun yëpp daal, xam bàyyiwuma kenn, xam sant Diamniadio bi yëpp. Waaw, ku lim juum.
Bàyyi woo kenn, sant Diamniadio bi. Yoon bi nag métti woon na, mais lu mënul ñàkk day am. Fekk naa fi tamit armée bu ngéwél di ndaanaan di xale ak Boy Dioum champion bi nga xam ne bi mu fi mujj arène nationale moom Boy Balde combat bu métti ba. Kan mooy Dab Daan ak lu waral Dab Daan?
Waaw, Dab Daan xale la boo xamante nii moo ngi Diamniadio, fi la dëkk. Waaw, nekk doomu Diamniadio, juddoo Diamniadio, yoroo Diamniadio, màggee Diamniadio. Waaw, ku ko xam-xam ko si Diamniadio, bëgg Diamniadio trop. Waaw, bëgg làmb Diamniadio bu baax a baax. Bëre na ay combat yu bëri. Waaw.
Lu waral turu Dab Daan laa, lan mooy Dab Daan?
Waaw, li waral turu Dab Daan, tur bi dañ ñu ko jox, dañ ñu ko jox te waxoon naa ko sama combat man ak Oso, ma ne leen pour tur bi leer, tur bi leer ci kanam lay leer quoi, incha allah. Jotagul pour ñu leeral turu Dab Daan, bu jotee rek dinañ ko leeral incha allah.
Waaye jotul ñu leeral Dab Daan ne nga xam ne Dab Daan lan lay signifier. Dab Daan maanaam Dab Daan lan mooy comprendre quoi, ñi ngi xam tur bi.
Bu Dab Daan daanee mbaytin sampal laa dageer ndënd bu soobee Yàlla.
La bal ngay wax nag, bul naan fi seet na ay Lac de Guiers, Lac de Guiers àggugoo ci moom nag, doo xaar ba génn ci mbaytin nag.
Non, xam nga tamit wuy ma, waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma, bu ma daanee mbaytin tegal laa dageer ndënd, bu boobaa dinaa leen wax kan mooy Dab Daan incha allah.
Non non, lan moo la dugal ci làmb, da nga ko doon wala amour la bu nekk ci yow?
Non, amour la bu nekk ci man. Mën naa ni samay xarit ñoo ma dugal ci làmb, parce que dama doon fubal, su ma jógee terrain suñ kër ak fi gars yi doon bëree ñoo jëloo,
Ma ne pour man da woon basket sax.
ñoo waaw, ba tey yëpp benn la, sport moom sport la rek, ñoo jëloo. Bu ma ñëwee fekk grand yaay punkal di daan yenn booy yi, xam kenn mënu leen daan, ma tëb suñu miiru kër daan leen ñoom ñëpp, yéegaat sangu, bu subaa ma dellu terrain. May def noonu di def noonu ba gars yi xam ne ah war nga mën a bëre, ma leen waa d'accord, ñu wutal ma licence ma dugg ci làmb ji. Xam nga rek depuis boobu nag sant Yàlla, yàgguma ci làmb mais Yàlla moom mooy suturaal, lu fi nit di am rek maa ngi ko ciy am quoi.
Da nga kon jaaro su ma la déggee jaaroo ci mbopp da nga ñëw dugg arène.
Non, mbapat nañ tuuti wax dëgg fa Yàlla, mbapat nañ Diamniadio lañ dëkk, mbapat nañ yeen, mbapat nañ Bargny, nañ daal ci dëkk lébu yi, dem nañ ci dëkk séeréer yi, fu ñu war a mbapat fu nekk dem nañ fa mbapat.
Foo mbappate Loo gën ci mbapat?
Waaw, gañe nañ fi lu ne daal, gañe nañ.
Lu ne lu demee nan?
Waaw, gañe nañ fi lu ne parce que booy xool ñun bañuy mbapat jam ñaaye liñ fi teg gañe nañ ko fi. Waaw, gañe nañ fi daal lu ne, sant Yàlla quoi.
Nga jóge fa nag ñëw li dóoral ma dóor nag mbàccum gerte mi, kañ nga ci dugg?
Pàccum gerte bi bu ma juumul Balla Gaye Yékini fekkul ma bëre parce que seen signature non fekkul ma bëre, waxuma la laaj dugg, fekkul ma bëre.
2012. Mais Mbaye Tine nee na yaa ko jiitu si làmb ji, mag nga.
Waaw, bu ko neexee maa ko mag fuuf. Waaw, wax na dëgg, moom xale la, man paa laa. Waaw, mais na jàpp ni paa ak xale ñooy bëre, comme ça loolu la ko jàppee, moom na jël lépp jox naa ko, mooy ndaw. Waaw, mais bu làmb jaa bu soobee Yàlla.
Non, Mbaye Tine moom yaa ko mag moom.
Waaw, ba tey mën na nekk, sant Yàlla, Yàlla naa gën a dollee koy at màgg jud màgg màgg, xam nga dundaat ba ci kanam a kanam, parce que doyaloogu ma quoi, lu ma dund doyul, lu ma dund doyul. Di ko ñaanal moom Yàlla na am at yi ma am comme ça maa ko mag. Waaw.
Léegi nga ne Balla Gaye Yékini ci nga dugg si làmb 22 avril 2012.
Non, fekkul ma bëre sax Balla Gaye Yékini ma xool parce que ñoom ñaar seen signature contrat Thiès, maa ngi ci kaw di rêvé naan waa man kañ laay def nii.
Mooy suuru Forza ak Pakala ba.
Forza Pakala ba koy xama rek ñoom ñaar ba ñuy xeex xeex bu métti bi.
Waaw, 4 avril 2012.
Waaw, maa ngi fa. Xam naa daal làmb 2014 lay doon entre, waaw côté yooyu daal jàpp ñu parce que mooy waaw daal.
Stade Lat Dior. Léegi bi nga ñëw, kañ nga dugg bëre dóor, fan nga débuté, ci Tivaouane wala?
Thiès laa njëkk bëree dóor.
Waaw, Thiès moom dégg yàgg naa dégg sa tur foofu.
Fa laa njëkk bëree dóor soog a wàcc Dakar.
Première sortie nu mu demee, sa premier combat?
Yàlla dama may ndam.
Kan nga daan?
Happiness xam naa ni bàyyi na làmb. Waaw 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 waaw, noonu la mënoo xam.
Happiness kooku de man xam ma ko. Boo jum da ngaa xam Happiness. Boo jum tamit Thiès la démarré, Arma Ngiwal Thiès la démarré.
Dëgg la, noonu la demee.
Léegi après nga daan ba nga jógee ci Happiness.
Man daan am ni nogay.
Am na koy mel xam naa am na koy moom champion la. Bu Lamp Fall.
Non, waaw, bu làmp faal.
Nga jóge fa.
Ma jóge fa jam ceer yi moo ma daan Thiès.
Waaw, jëm ceeri ndaanaan bu mag ba ca Mbijom.
Ndaanaan la, waaw, moo ma daan Thiès.
Première défaite.
Waaw, première défaite, première défaite jam ceer yi moo ma ko jox.
Dégg naa jëm ceeri da nga ko xeeboon quoi, ak sa njoolaay ak mu tuuti say bët quoi.
Non, xeebu ma ko, làmb amul.
Xeeb xal mu lakk sa daay nga dem.
Làmb amul xeebel, man ku may bëreel yaa may xeeb.
Non, jëm ceeri yaa ko ëppoon sut ko.
Ñi ma non, man mësuma bëree ku ma ëpp sut ko, loolu la Yàlla dogal.
Nga jógee ci jëm ceeri nga daanu am défaite, da nga def année blanche wala da nga defar waat ñu?
Non, man année balance mësuma ko def. Ba ma duggee ci làmb ba léegi maa ngi bëre, man du ma mbër buy année balance, làmb moo ma soxla, kon soxlawul may année balance.
Làmb nu mu la soxlaa nag yow nag.
Waaw, mais gis nga gis nga gis nga.
Mais boo jógee jëm ñaajo duñ jóg nga làmb la soxla.
Non, loolu moom say wax la quoi, da nga bëgg sànni xeer.
Non, mais sa dernier combat seetaan nan la stade ba, gis nan la.
Non, waaw, d'accord.
Gars yi waa jëm ñaajo ñëw dañ la mere.
Non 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 non, waa Diamniadio ñëw nañ, man su ma jógee waa Diamniadio jóg.
Non, yaa Caatu Yaraax waa jëm ñaajo du ñëwuñu de.
Non, ankay ñëw nañ. Ah, yaay woon ci làmb ji non.
Waaw, mais gisuma leen. Bi la présenté gisuma dara.
Indi làmb ji, indi làmb ji,
Bi la présenté gisuma dara.
indi làmb ji.
9 juin la woon.
Looloo waral ma bëre grand combat di mbër bu jógee si défaite bëre grand combat.
Am fa gars yi kay grand combat léegi yomb na.
Waaw. Non, pas yombul, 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 yombul. Ay ndaanaan ñooy bëre grand combat parce que làmb ji nekkul foo quoi.
Léegi bi nga jógee jëm Thiès da nga ñëw Dakar wala da nga resté waat Thiès?
Dama ñëw Dakar, dama ñëw Dakar.
Sa ko soxee ko?
Damaa ñëw Dakar.
Fan nga soxee ko bi nga ñëwee Dakar?
Dakar bi may ñëwee Dakar, est-ce que njëkkuma fi bëreeg Mbay Fay?
Waaw, bébé Mbaye Faye, mais ko ab bébé la.
Mbay Fay laa, non, bébé la, mais bébé bébé la si tur, ci tur.
Ab bébé la, ab bébé la. Xamutoon dara, bébé la.
Non non non, bébé la si tur.
Ab bébé la, xamul dara, nga daan ko.
Parce que maa ngi moom combat bu métti lañ bëre, maa ngi moom bëre nañ plus de 18 minutes.
Ah,
War na ma ndombo ñaari yoon ci làmb jooju.
kan moo tëggoon laamu jooju?
Làmb ji su ma juumul Fallou Faye moo ko tëggoon.
Fallou Faye, wax nga dëgg. Fallou Faye bu tubaatul.
Waaw, bëre nañ combat bu métti, mu nekk waaju mën xeex. Moo tax mbaytin suy wax di ma woo ci xeex wala ci bëre, dama naan ko mu seetaan samay combat quoi.
Egg guma ci mbaytin, nga jóge ci bébé Mbaye Faye dal ci kan?
Mu jóge ci bébé Mbay Fay.
Dal ci dégol bu ngoy.
Non.
Issa Lafu.
Waaw, dégal bu entre dégal bu ngoy Isaa la fu ñaar ñooñu daal xam naa benn la waaw.
Issa Lafu nga jël. Issa Lafu la. Dof la, nga daan ko.
Ma daan ko, waaw.
Jóge fa nag dal ci dégol bu ngoy.
Waaw, dégal bu ngoy maam maa ngi moom tamit bëre nañ plus de 20 minutes.
Mu dalal la ci Ndakaaru.
Combat bi soog a jeex.
Ndeysaan, léegi daa bàyyi bëre léegi.
Daf bàyyi pour lan?
Léegi bàyyi na bëre, ancien mbër la.
Ah waaw, noonu la ñoom moom xam nga ay mag lañ quoi, ñoom moom ñoo ñu jiitu ci làmb, ñun moom dañu ñëw rek waaw pour jël fi luñ ci am.
Dégol bu ngoy daan la.
Dégal bu ngoy daan ma, waaw, làmb ju metti.
Nga jóge fa.
Ma jóge fa bëreeg Soose Maane, waaw, Soose Maane.
Non, bari ñi loolu bari ñi la woon.
Ma jël Soose Maane, ñëpp dem moo ma mën.
Oh, Ndaanaan la Socé Mané, maa ngi koy bëggee ak waa Bawol mbooloo ñoom dafa leer fii Bargny.
Waaw, ma jàpp ko daan ko jël bu rëy fii Bargny. Waaw, ñoo doon bëre grand combat.
Ñu kenn foogutoon na ñu bari ne Socé Mané moom li muy bëre xajul si yow, nga ñëw def surprise.
Waaw, baax na. Ñun moom nañ nekk kumpa rek ci nit ñi ba koroog ñu ñuy xam. Mooy li ma la wax rek, pour ñu xam ñu faw ñu sampal Lac de Guiers ndënd, parce que suñu bët foofu la tegu, wax dëgg fa Yàlla.
Bàyyi wax Lac de Guiers nag, bul ma yab.
Balaa ñuy génn ci écrit bi, balaa ñuy génn ci écrit boobu, foog ñu bëreeg Lac de Guiers.
Non, da ngay rêvé, àgguma foofu. Léegi nga daan Socé Mané.
Yàlla xam wuy ma, Yàlla xam ni xool li may wax nii, gëm-gëm laa ko waxee.
Mais Lac de Guiers nag kuy pèse ay 130 kilos di poids lourd,
Waaw, ma posé 130 kilos, am doole 130 kilos moo ko gën.
àggugoo ci moom, VIP la, yow nekk koo VIP.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, Yàlla nañ ko fekk foofu rek. Bu ñu ko fekkee dañ koy génnee làmb ji incha allah.
Léegi nga jóge ci kee nu mu tudd dëggal bu nga dalaat fan.
Tegal bu ngoy ma bëreeg. Waaw, après bu ma jógee dëggal bu ngoy moom laa bëreeg Socé Mané.
Waa daan ko grand combat fii Bargny, nga jóge
Ma daan Socé Mané, ma jóge Socé Mané ñu jox ma mbay guy gi.
mbay guy gi, ay mbay guy gi nga mbay guy moom prix bipp la moom, maa ngi koy bëgg, champion la, ndaanaan la, prix bipp la,
Waaw, mu nekk ko. Waa d'accord, champion la, ndaanaan la, ñu bëre, mu ñëw moo jiitu ci làmb.
prix bipp la, moo tax wan na la ko.
Wan, waaw, wan nañu ko, daan nañu, mais di ko wax nañu xaar képp ku ñu dóor rek.
Lu mu lay xaare da nga koo dab ba mu lay xaar, daboo ko de.
Non, non, ñun day bëre ñuy bëre, dàqu ñu bëre, dàqu ñu xeex.
Lu tax mu daan la?
Li tax mu daan ma parce que jour boobu moom la Yàlla faral, moom la Yàlla àndal.
Dala nee na dala ëpp doole mbay guy gi moom léegi moom xoolatu la nag nag.
Waaw d'accord, képp ku ma ëppoon doole rek xaar ma, maa ngi ñëw sa kaw.
Léegi bi nga jógee foofu ci mbay guy gi nga daanu
Ma jógee ci mbay guy gi.
année ba moom def nga année balance moom.
Non, def ma sama waa ji, man dama bëree, dama bëree, dama bëree.
Waaw, bi nga jógee ci mbay guy gi ko jël, ndax yaa mbay guy gi moom loolu yàgg na moom.
Waaw, xaw na yàgg. Après laa jóge ci mbay guy gi jël au sodu.
Waaw, kon def nga année balance, damay sama wax ji ñëw na, yaa Ousseynou daaw la.
Waaw, wax nga dëgg, xel day fàtte.
Def nga année balance, wax naa la ko, wax naa la,
Waaw, kon benn yoon lay doon. Waaw, loolu dëgg la, kon benn yoon lay doon.
maa ngi koy wax.
Waaw, ma bëreeg au sodu, ñëpp ne moom mën, mu nekk liet naa kii Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye ndaa naan bëri ñoom Mame Balla
Ñu wax lu nekk, envoyé ma ay vidéo, ñëw ba sama dëkk, ñëw ba fi ma dëkk, ma jàkkaarloog ñoom di leen teg bët, ñuy ñëw ngir man, lijjantiwu ma leen.
nga leen gis, nga leen gis.
Kon li mbaytin di def nii rek di ma lijjanti.
Non, mbaytin ñëwut fii, mbaytin moom ñëwut jam ñaajo moom.
Non, def na lu ne, yow xamoo li muy def yow. Kon li ma lay wax rek.
Àgguma ci mbaytin, non, def fa kot dinaa ñëw.
Waaw, baax.
Ousseynou nga ne dafa ñëw fii jam ñaajo, xanaa ñoom Arma Ngéwél ñoom boo jum gis ñu ko.
Non, gis nañ ko, mais ama rek ñoom laa bàyyi woon pour ñu gérer leen après, pour ñu gérer ko quoi. Waaw, ñoom laa bàyyi woon, ay armée bu ngéwal ñoo génnee dëkk bi après.
Non, Arma Ngéwél mënul gën a Ousseynou di ndaanaan dëkk Yaraax di lébu.
Waaw, baax na, xanaa ñu bañ la gis de, mais ku fi dugg ba booy gis la moom am nga problème, am nga sérieux problème.
Ngeen ñëw làmb ja
Ñëw làmb ja, parce que maa ngi moom suñ combat dañ ko jàpp ñaari yoon, parce que dañ ko jàpp ba non, feebaruma, dañ ko jàpp ba combat bi des 3 jours ma def soog.
nga feebar. Waaw,
Ma àndaloon ak sama benn booy mu def non pas moto sax, xam nga ndogalu Yàlla moo ñëw, xam nga ñu def soog.
moto nga yoroon looy amee combat di jël ay moto di dawal.
Waaw, non pas sabab, xam nga soog moom kenn du ko sabablu, ndogalu Yàlla moo ñëw, liñ dal dal ñu di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a may tan. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, muy booy Badu, xam nga mu nekk booy bu baax, xam nga fameem tamit nekk ñu baax, wax dëgg fa Yàlla, xam nga xoolewuñ ma ko benn yoon, xam nga di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Sama nga daan Ousseynou jël bu rëy nag, mbot nga ko def ci saako yi de.
Ñu ñëwaat ma laal ko tànk bi, ama rek jinax moom day bëgg gerte quoi, benn doom gerte laa tegoon ci car baaraam bi, mu ne waaw, mu ne da koy këf, ma dóor ko mbootu colal.
Mu ñëw te bërekat la nag. Yàgg na yàgg ñeme gi la ñeme nag laa xamul lan la.
Waaw, dama jóge ci waa làmb ji, nee nañ dab buy ñëw day ñëw day set day kii ñëw ci làmb.
Non, da ngay set Wally Seck sax man lay jaawale.
Waaw d'accord, ba tey d'accord naa, nangu naa tur parce que Waly sama waykat la, dama ko bëgg te Yàlla tax, bu ma ko wooyee ma jël, mais dab daan laa tudd. Mais dama la bëgg a xamal dara.
Gaa yi nee na nu woo mbër
Waaw d'accord, même ma ñëw, dab daan bi doon ñëw indiwul yëpp mbër ba pare jaaxal mbër yi.
noo ci jaaxle mbëri, mbër mu noo jaaxle mbëri.
Non déglu ma rek ma ñëw, non déglu ma, ah nekk foofu di xeex da lay tareel, man fu ma jàpp dama lay daan, te ku ma woo ci xeex di ko rëcc dab.
Waaye ba li ngay booy bëgg ba nga ko jàppee daan na ko.
Non waaw d'accord, mais même ma ñëw, dab daan bi doon ñëw set wecc jaaxal mbër yi, dab daan boobu dafa tuxu. Am ban dab daan moo ñëw, dab daan bu xajal, dab daan mbër mooy ñëw. Te incha allahu rabbi entraînement maa ngi koy mbër bi may bëree, maa lay ëpp entraînement, maa lay ëpp doole, maa lay dàq bëre, maa lay ëpp sëriñ. Mu leen di neex, mu leen di naqari, mbaytin bu bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko, amul dara ci làmb.
Moom li wax
Loolu moom la, mais man li may wax nii waxuma pour caaxaan, Yàlla xam ay ma waaw la waaw d'accord.
la dëgg lay entraîné yow armée ngi ak Jordan
Lac de Guiers ak Télé la télé, armée bu ngéwal moo ma gën a Lac de Guiers. Armée bu ngéwal Boy Diouf moo ëpp doole Lac de Guiers.
Booy Diouf mi entraîné Boy Diouf. Déedéet, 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 loolu leer na sax.
Armée bu ngéwal moo ëpp doole Lac de Guiers. Man ñoom laa am.
Boy Diouf, li nga wax ni sax dafa leer ne.
Non, non, dégg nga, xaaral la, waxuma waxu caaxaan.
Waaw, non, li nga wax ni waxu caaxaan la. Boo toog fi ay Boy Diouf moo ëpp doole laa daje, waxu caaxaan la.
Benn dab daan bu doon foowee làmb moo fi nekkoon. Benn dab daan bu doon foowee làmb moo doon ñëw ci làmb ba làmb may ko lu mu ko may. Kon yoon la dab daan jox làmb cëram. Dab daan bu fooyee làmb ba làmb jox ko li mu ko jox, bu dab daan joxee làmb cëram, nan la dab daan war a mel? Dama lay delloo question boobu.
Loolu yow laa koy laajaat. Yow mii delloo làmb cëram, laajaat naa la ko.
Déggoo lu ma la, dama doon fooyee làmb, ñëw di foo ak gars yi nii rek, ñëw léewtoo def nii, nga jàpp ma nax la daan la, ñu naxante dem suñu yoon. Mais dama ñëw ci làmb tey pour lan? Pour jël li ma moom ci làmb.
Loolu moom,
Parce que dafa am ñoo xamante ni tey su ma amee doole ñoom la. Parce que ku ubbi saal bu tooy nii ne leen booy ñu naa sax ñu leen dara, lan la leen sax liggéey leen am doole. Dafa raaroon fii Diamniadio. Muy sama grand Waly Mbaye, di ko sant bu baax, di ko wax ni lépp lu muy def ci man rek xam naa ko. Te kooku noonu dafa am benn njukkal bu ma ko deseel te dama koy delloo. Nan laa koy delloowee? Man damay doon champion ci làmb. As néew lu ma fi doon dama koy romb.
doon champion, xam nga lan moo la koy may?
Waaw, lan moo may doon champion?
Loolu dama laaj naa la ko yow.
Waaw, li ma koy may maa ngi ci entraîné.
Muy la mais gars yi nee fi nga tolloon daaw ba ren noonu nga toll, parce que wax bi doon wax yokku, nee na doo yokku.
Waaw, d'accord naa, li ma tolloon daaw ba ren noonu laa toll, mais man ak yow ñu waxtaan.
Na nga tolloon daaw ba léegi
Gis nga ma daaw, gis nga ma ren. Waaw, du ma sore si foofu noonu pour catu sama bopp, mais man xam naa dab bu daaw ak dab bu ren.
yokku nga.
Tey yokku ma rek yem ci, damaa màgg.
Màggoo
Te li tax ma màgg, xam nga dañ ko def ci man. Xam nga am na loo xam ne yombul.
mooy lan du yomb.
Ñoo xamante ni dañoo bàyyi seen lépp ngir lan? Ngir dab daan doon champion, ngir dab daan jëli lim am ci làmb indil ko Diamniadio. Te Yàlla xam ne ni Yàlla xam ne ni li may wax nii, jouru làmb ja Mbaye Tine dab daan grand combat boobu mooy dàq Tapha Tine Boy Niang, mooy dàq Balla Gaye Gris Bordeaux.
Xoolal caméra bi. La moo tax nga jël Mbaye Tine? Lu tax nga jël ko?
Waaw, li tax ma jël ko parce que ndaanaan la, daa def li mu war a def ci làmb. Dama ko seetaan combat moom booy kii
Dame Souguer 4 janvier la woon.
Dame Souguer, maa ngi stade taxaw. Merci, ba ma fay taxaw muy bëre avant arbitre di siffler, xam naa ne maa ngi Mbaye Tine dañoo war a bëre. Kon dab pare.
Xanaa da nga am xam-xam léegi ci diggante bi, xaw nga gars yi nee nañ da nga am xam-xam de, ay jinne nga àndal.
Non, pas am xam-xam, non, pas am xam-xam, pas am xam-xam, mais Yàlla xam ne ni xam naa ni maa ngi moom dañoo war a bëre parce que moom, non, moom moo ma yóbbu woon ci làmb jooju.
Loo xam ne lu ñëwagul, loo xam ne lu ñëwagul, wala sa sëriñ daf la ko waxoon.
Non, loolu yëpp mu ngi ci biir. Xam nga nee na ma yaa ngi dem fu ne dem xam naa.
Waaw, moom koy nee na jarul ngay sonn sax, da ngay yàq sa xaalis sax ci sëriñ si.
Non, mais xam déggoo lu ma la wuy ma naa mii.
Arène nationale day wéer mbër, te yéen arène nationale ngeen jëm, te yow fi nga dëkk daa sori.
Mbaye Tine lay weer,
Nu muy wéer Mbaye Tine?
kenn du ko topp.
Ci caatu isaat bi la dëkk.
Waaw, yow c'est la combat bi passé kenn topp ko, stade bi la dëkk.
Yow fi ñaari nga dëkk. Moo nar naa yaa ngi Mbaye Tine ngi nii, waaye waxoon na ca dellu. Waaw, ko kan la? Kii kan la?
Haut-parleur, haut-parleur.
Waaw, maa lay ziar doomu Guédiawaye bi, champion bi mag bi. Dab daana ngi nii, lu mu la fi yëkkul da koo fàtte, lu mu la yëkkul da koo fàtte. Moom armée bu ngéwél nee na de amoo supporter 4 janvier ak ndam su indi woo fa dara. Ah es nee na nga sant ko de, mi ngi nii, waxal ko sa bopp.
Waa mbër, ziar nañ la, sant Yàlla bu wér, maa ngi am jàmm. Waaw, ñaata grand combat yow nga bëre? Waaw.
Bii mooy premier grand combat.
Waaw, yow mi bëre premier grand combat, nga ne yow yaa tax man ma bëre grand combat.
Waaw,
Man mii Bambey ban Bambey fu mu nekk?
non, Bambey bëri na fa grand combat.
Bambey kay.
Waaw, loo ko wax?
Ma ne ko Bambey kay.
Loo ah?
Waaw.
Waaw, moo tax mi ngi wax rek. Waaw, nee naa wax na jàmm.
Mbaye Tine wulu ma, yaa may dégg?
Ay daal ñu ngi
Mbaye Tine, waa déglu ma, maa la mën waa benn, maa la ëpp doole. Waaw, wul ma, danga may déglu nag, danga may déglu booy. Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la daaxu bëre. Soo arbitre sifflé, boo taxawee ma daan la ci 30 secondes.
30 secondes du bëri ko de.
Soo arbitre sifflé, soo taxawee ma daan la 30 secondes.
Nee na mënoo bëre, nee na mënoo bëre.
Waxoon na ma ko.
Maa la mën, maa la doole.
Nee na mënoo mbër yow, mënoo mbër. Eh Mbaye Tine kii mën na mbër rek ñoo
La moo tax nga jël ma? La moo tax nga jël ma? Ban lim? Bon, déglu ma, seen lim bi du yokku de. Seen lim bi du yokku, day wàññeeku. Yow buñ bëree ba pare boo ma seet siwul sax doo daanaan.
Nee na boo ko daanee mu bàyyi làmb.
Soo ma daanee ma bàyyi làmb.
Waaw waaw. Maa ngi dégg. Ah. Doole.
Maa la ëpp doole, maa la daax bëre, maa la ëpp mystique.
Nga ne du teew ñu taal nee na moo la man mag nga nuru woo mbër. Maa rus sax man.
Waaw baax na, Mbaye Tine daal bu jour ba dinaa ko duma, dinaa ko daan. Loolu laay am lu may wax.
Ci defet nga jógee nag de.
Yàlla xam Yàlla xam ne ni maa ngi seereel amateuru làmb yëpp dañ seetaan si làmb ji.
xale bu weex.
Su arbitre sifflé, su taxawee bu dëggalee boppam duñ bëre une minute.
Looy wax ya daal yi?
Waaw di Waaw, di ko sant bu baax sama mbokk taalibe boobu, di ko ñaanal jàmm, lu mu wax def ko.
Cheikh Abdou Karim sama waa ji.
Wax dëgg fa yàlla dama ko fonk ngir ay kàddoom. Man dama bëgg nit bu fonk kàddoom quoi.
Yéen a ngi soog a jëflante.
Waaw, ñoo ngi soog a jëflante, mais lépp lu ma wax rek def na ko. Te wax dëgg fa yàlla am na loo xamante ni xëy na du waxu télé wala du waxu média, mais jëflante nañ ko. Xam maa ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, parce que nit ki boo yéenee nit ki mu dem rek kooku noonu liggéey ak moom day yomb. Te lu ma Non, xam naa li muy xaar ci man, parce que mbooloo mu bari ak leneen lu dul mbooloo bu bari, parce que maa ngi moom war nañ job lu bari.
Ngi xaar ci yow.
Te incha allah dina gën a yaatu. Di ci woo jam ñaajo bi yëpp nag, waaw.
Kàddu bu mujj bi, émission bi jeex na, dinañ gën a amaat yeneen jotaay yow.
Waaw, kàddu bu mujj bi li may def mooy dab bu tolloo fii dafa am ñu tax. Chaque jour ma waxoo tey mën naa ni su ma téyee làmb ba tey damay sant suma grand bu baax a baax a baax, muy grand Waly. Dafa sonn ci man trop, jël ma def ma rakam, def ma frère am, def ma lépp. Waaw, parce que xam nga di ko ñaanal yàlla, xam nga lépp lu mu bëgg si Dabakh Fitness yàlla na ko suñ borom defal ko lu gën a kawe njortam. Di ko ñaanal yàlla bu baax, di ko wax ni kontaan naa ci moom. Kon ni ma commencé woon di sant sama meeru dëkk Mamadou Moulaye Gueye, di ko ñaanal jaamu, yàlla na ko yàlla defal jaamu. Di sant suma xarit Adama Mouhamed Mbaye, di ko ñaanal jaamu, yàlla na ko yàlla defal jaamu. Di sant Pape Amandaw Seck, Babacar Diop, bàyyi ma kenn, Kambi, waaw, di sant Baba Traoré. Di leen wax ni di sant nag suma père, suma xarit muy Baba Maal. Di leen wax ni combat bi seen combat la. Dama ci bëgg, li ma ci bëgg mooy duy stade ba mu fees, dem jàpp gan gi daan ko, indil leen ndam li. Baaba Maal, xam nga Baaba Maal bu baax, waykat, waaw. Di ko sant, suma père la, suma xarit la. Di ko wax ni yow Mbaye Tine, wallaay am nga problème. Wala dab jàppee ñu ne la defal bu cur, xam nga, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko, maa la mën, maa la ëpp doole. Di leen wax ba corona bi jeex. Di ñaan yàlla nag, di ñaan yàlla corona bi dugg ci dëkk bi, yàlla na ko suñ borom saafara si jàmm ak salaam, mu jeex ba mbëri dellusiwaat seen làmb. Parce que mbëri sonn nañ de, parce que looloo tax ma jël Mbaye Tine pour may ko xaalis, wax dëgg fa yàlla, mais maa ngi moom làmb boolewuñu. Di sant suma rakk ji waaw, waaw, sonn ci man la, ko ñaanal jàmm, di ñaan yàlla combat bi ñëw ci jàmm, yàlla may ko ci ndam, moo bébé daaru daan ko jël bu rëy. Parce que maa ngi moom démb la woon, xam nga rek daa la gën a jege waaw, da lay fàtt. Xam nga di sant suma xarit Bala Diané, di sant suma nijaay, sama nijaay di sant coach Buuba, di sant coach Jibi, waaw, di sant waa Dabakh Fitness yëpp, di sant Jam Ñaayo, di sant sama soxna borom dënd yi ak tama yi. Di joxe rendez-vous. Bay li ma koy wax mooy borom dënd yi ak tama yi mooy waaj combat moom soxnaam sama soxna la, soxnaam yaa booy boobu, xam maa ngi koy ziar bu bëri doole, di ko wax dalal jàmm. Soxna di sant nag borom dënd yi ak tama yi muy nday ndaw.